Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Amaat mbégte bu baax ak contentement ñëwaat fii ci Louga, ci xadara Thierno Mountaga Taha radiallahu anhu, ci ëttu xalifa bu tedd bi mu di Thierno Mouhamadul Bachir, waaye nag ci ruqu Thierno Cheikh Mouhamadul Bachir, Thierno Cheikh Oumar mi nga xam ne moom mooy président bi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation bu ziyaara bi, ci loo xam ne waajuram ak ay magam ñoo ko confié woon ay at, at bu jot mu def ci ngoram, jof ci jomam, def ci fullaam ba ziyaar bi di réussir. Nga xam ne bu jubsee rek noppi naa noppaliku te ziyaar bi jàllul. Lu lépp nag sak la ci xadara bi, sak la ci kër gi, ndax su ko matul woon ñi ko ko jox duñu ko ko jox. Su ko defee rek dañu koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, bu nuyoo ba noppi rek ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne danañ ko ko laaj, incha Allahu taala. Seydi Tall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wilane, jërëjëf. Di la nuyu, di nuyu réew mi, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax li nga ma laaj nii léegi mooy ziyaara kër gi. Ah, jaam moonalul boppam dara, lu mu am mu ngi ko am ci suñu boroom, ndax am na ñu fekke woon daaw, ren fekku leen fi, defuñu Yàlla lu tax mu yóbbu leen, waaye ñu nit tamit aussi defuñu loo xamante ne lii moo war Yàlla bàyyi ñu fi, ci mbaaxam la rek. Kon nag dañuy naan alhamdulillahi rabbil alamin, di la gërëm, di la sant, di gërëm réew mi yépp.
Sëriñ bi, bu ñu la doon def ñaan nga defal ñu bilan ziyaara bi ren, yow mi nga xam ne yaa nekk ci boppu comité d'organisation bi, ban bilan ngay jox jullit yi, jox ko mbokku taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, amoon yéene ñëw waaye seen liggéey mayu leen ko, bëggoon nañu xam contentement Thierno, ndax su leen leeree ne bëgg nga, am nga satisfaction, ñoom seen xel day dal, dañuy leer ne xalifa bi kontaan na.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Wilane, loolu sant Yàlla la, motale lépp amul, loolu Yàlla rek moo ko moom, Yàlla rek moo mat. Waaw, ku mu may ci motam mu motalal la, waaye munoo am motuwaay boo xamante ne wóor na la ne lii moom à 100% la. Waaye mën naa wax ne ziyaar bi ren, man waxuma ko, mais ñi ko fekke ak nit ñi ñoom ñoo waxal seen bopp. Suñ ko estimé dañuy wax 100%, ah, duñ ko ñemee wax, mais mën nañ wax ne 90% yi yëpp, alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla motalal nañu ko lépp nag ci barke borom bés bi, Muntaga Baaxa Cheikh Umar, ak barke xalifa bi nga xamante ne tey moom mooy xalifa kër Cheikh Umarul Fuuti yu yépp. Yàlla def ko tey mu toog ci tooguwaayu Cheikh Umar, toogaayam tamit rafet lool, ñépp bëgg ko, ñépp gërëm ko, jullitu Yàlla yépp bàyyi ko xel. Kon nag moom su xilaafam melee nii nga xamante ne alhamdulilah, bi mu toogee ci xilaafa bi ba léegi, yokkute rek la ñu gis ci kër Cheikh Umar, yokkute rek la ñu gis ci kër Muntaga Daha. Kon nag ziyaar bi su fekkee ne dañuy wax ne naa estimer ni mu mel, mën naa wax ne daal 90% moom am nañ ko.
Damay ñëwaat ci sa diggante wala diggante xalifa bi ak këru diine yi, rawatina kër Cheikh Al Hadj Malick, ndax ñaari kër yooyu seen relation dafa yéem ñu bari ci cër bi ñu joxante ak worma bi. Ndax bu ñu nee xalifa général di Tijaan, ñu ne sëñ Babacar Sy Mansour, waaye bu ñëwee ci kanamu Thierno Bachir, taalibe mooy toog ci kanamu sëriñam. Ñu gis ne it xalif Thierno Mouhamadul Bachir jël na cër bu rek jox ko Seydi Hadj Malick ci ziar bi, te mooy bu njabootam ñëwee mu jox leen ñu def discours spécial ci bëccëgu ziar bi. Àllaqa boobu noonu nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Al Amin doon na ko doxal ak moom, waaye lu ko jiitu sëñ Mansour daan na ko doxal ak moom ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, waaye nag Alxaaji Abdoul Aziz ak Thierno Saïdou Nour it daan ko doxal. Bëggoon nañ nga dellu siwaat ci relation boobu nga xam ne taalibe yi duñ ci doyal mukk.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Boobu relation bu yàgg la. Kër Hadji Malick ak kër Cheikh Umar du.
Ñaari kër, benn kër la. Mu ngi doore ci Cheikh Umar depuis Hadji Malick juddoogul. Mu ngi nekk ci ndiggu baayam, nekk ci ndigg yaayam. Foofu la Cheikh Umarul Fuuti yu annoncé Hadji Malick. Xam nga ne kuy annoncé nit koo xamante ne juddoogul, ne suy juddu diw mooy nekk baayam. Nijaayu Hadji Malick mu ne ko jëlal kooku, su ñëwee foofu mu ngi jóge wetu côté Jolof di dem, su ñëwee jox ko sa jigéen bi, moom mooy jur Hadji Malick. Su juree Hadji Malick, kooku nag alhamdulillahi rabbil alamina, lii ma lay jox nii moom moo ko moom, di teewul nag yow jëfandikoo ko, waaye joxuma la na nga jox kenn, moom moo ko moom. Su ñëwee it bu ko wax dara, bàyyi ko rek nga déglu ko, moom mooy ñëwal boppam ne la indil sama yóbbante. Kon waliyu Yàlla yi dañoo amante ay code. Xoolal rek ku juddoogul ñu jox ko cëram, jox ko mbiram, wax la, annoncé la ne tamit bul wax dara, su ñëwee moom mooy ñëw, moo lay wax ne indil sama mbir. Xoolal Cheikh Umar, noonu la ko Yàlla binde it. Bi baayu Hadji Malick jógee foofu, booba maam Ousmane njàng, su fekkee ne am na masala boo xamante ne aywa nit ñi soxla nañ ko, booba lu ci bëri wala téere ñu ci bëri ca naar ya lañ koy wuti ji. Muy dem di wuti loolu ba ñëw foofu gaaya. Bi mu ñëwee, alhamdulillahi rabbil alamina, maam Ousmane jël alhamdulillahi may ko aywa yaayu maa Fawade Wele, ci la am Hadji Malick. Cheikh Umar it ne woon na su ñëwee Malick la tudd. Malick juddu, jàng, boobu Cheikh Umar wéy na pare, ñëwaat ne sama nijaayam: "Ah, sama yóbbante biñ la joxoon nag, jox ma ko." Xoolal li Cheikh Umar waxoon ak moom, ndeke wax na ak moom bu yàgg depuis mu ngi nekk ci ndigg. Mbiru Yàlla nii la, nitu Yàlla yi dañoo sori. Mu ne kii su ñëwee, naasiril xaqi bil xaqi bi moo ko yaatal ci Sénégal. Loolu mooy Hadji Malick ak Cheikh Umarul Fuutiyu seeni diggante. Lii yax bu wér la, amul lu ko mën a dindi. Moo tax nag ma ne la kër Hadji Malick ak kër Cheikh Umar kenn mënu leen a taqali, benn benn kër la. Lu kenn def rek keneen ka def na ko. Waaw, loolu moom mooy diggante kër yi foofu Cheikh Umar la. Ñu wàcc si nag ñuy ñëw. Xam nga nit sooy wax da ngay wax historique fi mu commencé ci Cheikh Umar ba ci Hadji Malick. Waaw, léegi ñu wàcc si nag ba ñëw nag fi nga wax, muy diggante sëñ Mansour borom daara ji ak Thierno Bachir. Seen diggante lu dëgër la. Sëñ Mansour borom daara ji moo ñëw fii fekk fi Thierno Bachir, ne ko: "Thierno Bachir," mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Man su ma demee, su ma delloo ci sama borom, dama bëgg nga jullee ma." Thierno Bachir ne ko: "Déet, bul wax loolu, ñun ñaar xamoo kan mooy njëkk a dem." Mu ne ko: "Thierno Bachir, xam naa man maa lay njëkk a dem, yow xam nga ne man maa lay njëkk a dem, defal ma, dama laa ñaan nga defal ma li ma la wax." Ñu waxante ay code. Bi sëñ Mansour gaañoo, ñu jóge fii di dem, Thierno Bachir jour boobu dafa feebar. Pour won la wali yu Yàlla yi, lépp lu ñu xas ba signé, loolu mooy am. Yàlla def ñu dem, boobu man maay ëpp Thierno Bachir, ndax mënul sax toog. Bi ñu ñëwee fekk nit ñi bari, ministre yeeg gouvernement beeg ñépp nekk ak sama papa sëñ Abdou ca biir mbaar ma. Thierno Bachir bi mu ñëwee mu ngi feebar, mënul dem ci nit ñi. Mu ne nañ ko tegal piliyaanam fii, ñu jël piliyaan bi teg ko côté.
Bi ñu tegee piliyaan bi mu toog, ma koy ëpp, mu ngi ñaq tooy xepp. Waaye sama papa Abdoul Aziz Sy Al Amin, bi mu séenee rek Thierno Bachir mu ngi toog côté bi fële, maa ngi koy ëpp. Yàlla xam na ne dafa jóge foofu, bàyyi nit ñépp, bàyyi leen foofu, ministre yeeg sëriñ yu mag yeeg ñépp bàyyi leen fa, ñëw indi seesam taq ci wetu Thierno Bachir. Xoolal mbooloo ma fa nekkoon yépp ñëwaat nekkaat fii ci seen kanam. Mais du foofu moo yéeme. Li yéeme mooy Thierno Bachir nee na ma, man ak ñi ma àndaloon, mu ne: "Seyku," ma ne ko: "Naam." Mu ne: "Seyku," ma ne, mu ne naa, ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Wax dëgg Yàlla, sëñ Mansour dene woon na su delloo naa ko jullee, waaye xam nga ne mbooloo mu toll nii, sëtu Cheikh Tidiane yaa ngi fi, sëtu yonent yaa ngi fi, xalifa yu bari ñu ngi fi, mënuma ñëw ma ne sëñ Mansour ne woon na naa ko jullee." Ma ne ko: "Ah, léegi nan la ñuy def?" Mu ne ma: "Duma ko wax de, waaye su fekkee ne moom waliyu bu set la, insha Allahu taala, Yàlla dina fexe, dina ko fexeel ni mu ko bëggee woon ba mu defarale ko noonu." Xoolal, noonu la demee. Bi ñu taxawee, surtout Cheikh Tidiane yi taxaw, ñépp taxaw. Sama papa Abdoul Aziz Sy Al Amin ne: "Setu Cheikh Tidiane, yéenay suñu sëriñ, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Aywa, alhamdulilah, setu yonent yi, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Kilifa yi fi nekk, yéen ñëpp gërëm nañ leen, sant leen. Waaye dañ leen di ñaan, xam nañ ne kii tëdd nii tey, su ko sëriñam bii Ceerno Mouhamadul Bachir jullee, dina kontaan lool." Ñoom ñépp ñu àndandoo ànd ci. Te Ceerno Bachir waxul. Ceerno Bachir it tegu ci baat noonu rek la jiitu ne bismillahi, jullee ko pare. Ñun ñoo ànd ci sëñ Mansour, ñun ñii ñoo ko dugal ci biir pax bi, ànd ak Ceerno Bachir. Kon loolu kóllëre bu yàgg la. Ñu jóge foofu, ñu ñëw ci Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, di xaritam, di doomu baayam, ndax kooku Muntaga Daha moo ko jur, ndax sëñ Ababacar moo ko boole woon ak Muntaga Daha. Ku ne dégg na, ku ne dégg na ci conférence am yu njëkk ya fu mu waxee mu ne: "Sama baay, sama baay bi nekk ci Louga, Muntaga Daha, jox na ma saafara boo xamante ne mu ngi ci butéel bi, saa yu ma sottee, su ma ñëwaatee suba dinaa fekkaat butéel bi mu ngi feesaat." Kooku seeni diggante dafa sori. Kon doomu baayu Thierno Bachir la, ñoo bokk benn baay. Ñu ñëw nag tamit aussi ci Abdoul Aziz Sy Al Amin nag, ki nga xamante ne nag kooku moom seen diggante àdduna bi yëpp, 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 yëpp xam nañ ko, kenn na tablewu ko. Fu ñu toog ñoom ñaar, ñëppay bég, ñëppay kontaan, ñëppay ree. Sëñ Abdou dafa bëgg Thierno Bachir, Thierno Bachir bëgg sëñ Abdou, ba tollale wuñu lenn ci seen bopp. Ñoom ñaar benn rek lañ. Lu keneen ka def, keneen ki def na ko. Kon day wane ne Cheikh Oumar liggéeyam bële mu ngi continuer di dem ba mu yegg nag ci ki nga xamante ne tey moom mooy borom jamono, sëñ Ababacar Sy, xamante ne mooy borom jumaa bi, moom mooy sama baay, sama xarit, sama baay, sama xarit. Xoolal Abdou, sama papa sëñ Mansour, ni mu amee doole ak ni ko Yàlla melloo. Waaye xoolal sama papa sëñ Abdou ni mu mel ak doole gi mu amoon lépp. Waaye xoolal jumaa ji, yaatal ko, defar ko, mu màggal ko, moom la ko Yàlla may. Gis nga ak at yi mu am. Loolu moo tax moom soo ko xoolee da ngay xam ne cëru Yàlla moo nekk ci moom. Maamam tibbal na ko ba mu doy. Moom sama papa sëñ Ababacar, ak a baax, ak a yiw, fees dell nag, fees dell nag ci baatin, fees dell dell laa la wax.
Soo ko xoolee rek da ngay xam ne kii cëru maamam dëgg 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 la téye, moo nekk ci moom. Mu mel ak Thierno Bachir nag lu kenn kenn dul na table. Jour bi def sëñ Abdou kii gaañoo, nu mu tuddati, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, jour bi mu sëñ Mansour, jour bi mu gaañoo, oto Thierno Bachir, jour boobu moo jàpp ci sama loxo, ñun ñaar ñu ànd, mu ñuy wër oto bi. Ma ne ko: "Papa, bàyyil ma wëri." Mu ne: "Déet, ëpp naa def, man nag man maay dem, man ak yow." Mu jàpp ci sama loxo. Nit ñi suñ ko jubee rek, dem leen julli ji. Ñàkk caaxaan la. Loolu moo tax ñu ne ko ñàkk caaxaan. Ak a bëri baatin, ak a baax, ak a rafet jikko. Yal na ko Yàlla taxaw, may ko gudd fan, moom ak Thierno Bachir nag tamit aussi. Loolu moom ayatun min ayatillahi la, kenn xaju fa. Ni mu mel ci Thierno Bachir ak ni Thierno Bachir mel ci moom, adduna bi yépp umpale wuñ ko. Muy sama bàyyi bopp nag moom it, ni sama papa sëñ Abdou meloon ci man, moom it noonu la mel ci man. Kon nag moom it dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Lii mu naal ci kër maamam, yal na ko Yàlla may mu yeggale ko bi jaahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Seydi Tall, li nga indi am na solo lool ci ñaari kër yi. Sa bàyyi barki démb lañ fa ànd ak yow. Teraanga boobu rek ñun nga defal nu ko. Defe naa ne ba nu dalee liggéey ba léegi mosuñu ko am. Nga yóbbu nu ba ci kanamam, mu reconnaître ni wax ñu ne liggéey bi ngay liggéey de del dem ci bërëbu diine yëpp te di ko wane.
Mi ngi nii, waaw, da koy seetaan, daf koy seetaan, waaw.
Jàmbaare la.
Tabaarakallah.
Jàmbaare la, dafay ànd ak man fu ne.
kay wilaan Tabaarakallah.
Ma ne day ànd ak man fu ne, papa. Te dafa góor.
Nee na Yàllaa ngi door a dogal seen gise, waaw nii, waaw.
Alhamdulilah si.
Nee na nga siiwal xew-xewu diine yi ngay couvrir yëpp, dee ko siiwal.
Incha Allah si.
Dee ko siiwal bu baax.
Loolu bu ñu ko amee sa jëmm ju tedd ji moo tax, ndax fi mu toll du ku ñëw rek mu may ko loolu, waaye yow doomam nga, xaritam nga, soppeem nga. Kon nag Yàlla na Yàlla yàggal boobu relation te Yàlla bàyyi la fi yow itam, wuutu gi nga wuutu kilifa diine yëpp di rafetal, nekk seen doom, nekk seen ambassadeur. Yàlla na la ci Yàlla taxawu.